Xam naa fi ñuy daanele, waxtu wi jot na, ñu ngi ma koy signaler sànq, mu di benn question lay nekk rek, mu di gannaaw tey ji ki nga xam ni mooy njiital Pastef di Ousmane Sonko daal dina def sortie, daal di àddu ci situation bi nga xam ni moo xaw ci réew mi. Loolu, en tant que observateur, ban gis-gis nga ci am yow?
Waaw, man malheureusement dama ne woon ci xat-xat, ndax wax naa la ko léegi, plainte yeeg mémorandum yi ñu war a defar pour procureur rek, direction de la cinématographie. Moo tax jot naa annonce bi. Parce que am na ay xarit yu bari yu nekk Pastef. Surtout ñoo xam ne ba ma demee seeti Ousmane Sonko maak Abbé Jacques Seck, te ñu doon dox tànku jàmm digganteem ak Adji Sarr. Alors ñu ci bari, wax dëgg Yàlla, fu seen leader toll rek dañ may yónnee message. Yëgal nañ mu ne Ousmane Sonko dafay jël kàddu. Waaye nag malheureusement ma newoon ci xat-xat yooyu ma la wax ba suivre ma ko. Waaye nag li mu def baax na. Ndax sa am na sa naataango bu ñuy wax Pape Alé Niang, nee na ku artuwul di nga atte. Te moom gis naa régulièrement day jël kàddu, waxtaan ci tolluwaay réew mi. Voilà, ñu ngi ñaan itam ay naataangoom, ay Mamadou Lamine Diallo, ay Malick Gakou, ay Abdou Mbaye. Ñoom itam seen sañ-sañ la. Ku ci nekk ak sa gis-gis. Ah, léeg-léeg nga yëkkati kàddu daal di joxe sa xalaat ci tolluwaay réew mi. Ndax loolu mooy defar réew. Moom la suñu sang bu tedd bi wax, te moom lu mu wax rek suñu borom ak ko wax loo. Wa amruhum shura baynahum. Waaw, yéen jaam yi, seen muccuwaay mu ngi nekk ci shura. Tubaab di ko wax concertation, wolof di ko wax diisoo. Waaw, fa iza azamt, boo leen ko matale ba noppi, fa tawakkal alallahi, ngeen doog a wakkirlu ci Yàlla. Voilà, kon maa ngi rafetlu li Ousmane Sonko def. Ne ñëpp a wax rek te ñu bañ a bàyyi Macky Sall rek ak moteuru gaal gi. Ndax moom nit la comme ñun. Yéeneem rek la am. Waaye mënul xam lépp, mënul mën lépp. Voilà, kon opposition loolu lay jariñ. Léeg-léeg bu état ne nii laa ko gisee, nga ne ko d'accord ma, nii laa ko gisee. Léegi état xool, soit nga yey ko, mu daal di def la nga wax, wala moom mu yey la, nga ànd ci li mu wax. Noonu la état di doxee. Kon nag mënuma dul ñaan Yàlla loolu wëy. Exemple laa ciy joxe rek. Nicolas Sarkozy, bi mu doogee accéder au pouvoir en 2007, xam nga at ba ca tegu 2008, fekk Europe war di woote daje bu mag au Conseil de l'Europe à Bruxelles pour waxtaane sur le projet de constitution européenne. Ndax xam nga européens yi ñoom seen ambition fii Amérique toll, nga xam ne ñaari dëkk la woon, ñett yu boole seen bopp. Léegi dem nañ ba mu nekk 50 réew, tuddee seen bopp les États-Unis d'Amérique, bari doole, nekk une puissance mondiale technologique militaire. Europe ci tànk yooyu la ne. Ba tax na ñoom am nañu monnaie unique muy euro, am nañu passeport unique, am nañu parlement unique mooy bi nekk Strasbourg. Léegi seen jéego bii di ñëw mooy dañu bëgg constitution unique. Alors Sarkozy, bi muy laata dem au sommet de Bruxelles pour waxtaanee ak ay naataango Europe am projet de constitution européenne, mais dafa tijji buntu palais Élysée, recevoir leader parti yëpp, la droite, la gauche, les centristes, les démocrates chrétiens, ba ci l'extrême droite. Temps yooyu ma Jean-Marie Le Pen moo fi ne. Mais nga gis ay ñu nekk ci partem moom Sarkozy naan ko: "Lu tax ngay recevoir kii nga xam ne c'est un extrême?" Mu ne: "Et après, doomu réew mi la." Xëy na jubóowuñu ak moom ci gis-gis, mais am na droit wax xalaatam. Alors bref, ba mu taataanee xalaat yépp, jël avion ne cëpp Bruxelles, bañ ko joxee kàddu pour mu wax xalaatam sur le projet de constitution européenne, ba muy joxee xalaatam neewul: "Man président de la République, sama xalaat a ngi." Déedéet, waxul loolu. Dafa ne: "Voilà la vision, la position de la France." Loolu la ñuy ñaan Macky Sall, bu mu yem rek ci consulter ay Sonko ak Malick Gakou ak Abdou Mbaye ci affaire mbas mi, comme defoon na ko fi. Xam nga defoon na ko fi. Nay def léeg-léeg, même bu dara xewul, na woo Sonko Sekk ak moom waxtaan, taataan xalaatam. Na woo Pape Diop Sekk ak moom waxtaan. Na woo Malick Gakou Sekk ak moom waxtaan. Parce que kenn ci ñun, dégg nga, sa xalaat doyul, matul. Ndax mennam xel du doy. Bu paree moom itam Macky Sall en tant que chef de l'État mu taataan xalaat yooyu yëpp, boole kook xalaatam. Am nañ yaakaar ne bu ko jëfee, ñun baadoole yi, ñëw ñëw yu doole yi, suñu avantage lay doon. Voilà, kon loolu laay am lu ma tontu ci conférence de presse bi Sonko def.
Ku artuwul di nga àtte. Loolu di ay kàddoom yoo xam ne moo ko joxe. Ñu nekk ci cëppaandawuk émission bi nga xam ne ñoo doon dalal ki nga xam ne moo di Mame Matar Gueye, bokk ci ONG Jamra, muy def liggéey bu am solo, nit ñëpp di ko gis. Li ko waral rek moo di fexe ba préserver valeurs yi nga xam ni maam yi bàyyi woon nañ ko fi. Mu nekk loo xam ni dina bokk ci éducation, dina bokk ci li nga xam ne daal dina ñoŋal réew mi ci kaw.
Ñu ngi lay jaajëfal ci sa disponibilité.
Waaw, pour tàggoo, xam naa du ñàkk sa auditeurs yi certainement ci commentaire yi daal ne waaw, mais moom moo demoon kër Kounkandé, lu mu fa doon wut. Mooy tontu baat yu gàtt. Débat bi, est-ce que Kounkandé mën na xar siwo ndox ak wala ndax mën na xar miisu mburu? Suñu ngañ newul ci loolu, itteeluñu. Ñun li ñu itteel mooy comme que ba mu yëkkatee kaddu boobu, mu ngi mel ni mu ngi tàmbalee jur fitna, ndax ñun ñëpp ñoo gisandoo ci réseaux sociaux yi benn vidéo mu am ay xale yu taxaw di tëkkuwaate naan ko « On t'attend de pied ferme fii ci Soumbédioune ». Sa ëllëg sa nga gis ay jeunes yoo xam ne ci li ñu wax, nee na ñu ngi askanoo Kolda, def benn vidéo ñoom itam daal di ne ñun ñoo koy gunge ba Soumbédioune. Alors xoola, xalaatal ñaari camp yooyu bu ñu dajee, fitna mën na ci am, jàppante. Naa fekk weesuwul nag bu fitna bëggee jóg, nga nekk ba deret tuuru war a bakken, comme li fi amoon diggante Sonko ak Adji Sarr, te daw avocat bi naan doo leen fi médiation. Naa fekk weesuwul nekk ba bakken tuuru, ngay jóg nag naan waaw waaw. Alors loolu la waral ñun ñu ne comme que am na ñuy tëkkunte ndax mën na xar piscine Point E yooyu itteeluñu.
No géej gi lay xar.
Waaye comme que am na ay partisans am ak ñoo xam ne tamit ils sont de l'autre côté yuy tëkkunte te xamuñu lu mu mën a jur. En tout cas yàlla na Yàlla def de jàmm ci réew mi, waaye xamuñu lu mu mën a jur. Loolu moo waraloon Jamra sol dàllam ba ma dem toog ak moom. Waaye ba ma génnee, xam nga ñun amuñu dara lu ñuy nëbb.
Mais seen waxtaan boobu lan ngeen fa jëlee?
Waaw, waxtaan nañ waxtaan wu yiw rek. Comme li ma la nettali nii. Waxtaan nañ ci. Ndax foog ñu bàyyi xel ci fitna ji mu nar a jur. Yëpp waxtaan nañ ci. Comme que nag ñun dañu jógoon di artu au lieu ñuy atte. Alors mais on a été mal compris. Léegi c'est très simple. Dañu tënku rek ci li Kocc Barma wax. Te moo gën a neex fuuf, gën a noppale. Moo di lan? Seetaan moo dàq cim ndaje. Kon pour ñun la page Kounkandé est tournée. D'ailleurs sax am na sa tontu na ma sax moom Kounkandé. Am na sa benn naataango, maa ngi ko gis par hasard ci réseaux sociaux yi, xamatuma benn média en ligne la. Ne ko waaw, yow day Mame Makhtar Gueye bu Jamra day seet si woon na la. Ah, ci li ñu for ci weewu béy day nee na dafa la doon ñaan njekk pour nga ba teg affaire bi ci suuf. Comme que mu ngi jur coow. Waaw, léegi yow noo ko gisee? Kounkandé ne ko waaw, kooku day kilifa la ci réew mi, toujours jàmm rek lay dox, ñëpp seedeel nañ ko ko. Waaw, dëgg la. Léegi daal man la ma waxoon daal maa nga ca ba tey. Journaliste bi ne ko ah, léegi nooy def? Mu ne waaw, wax naag man, waaye man daal na ma bàyyi ma xar géej gi rek. Waaw, loolu man lu ma ci mën. Alors bu ko defee nag, looloo ma ci taxoon a yëkkati tànk. C'est pas ndax mën na xar jalu xaal wala naajo wala miisu mburu mbaa paanu ndox mbaa siwa ndox. Loolu itteelu ñu. Wax ji muy jur ci dëkk bi ak fitna ji nar a am entre les pros et les anti, loolu rek a taxoon ma jóg. Mais comme que on a été mal compris, c'est pas grave. Ñu tënku ci li Kocc Barma wax rek, seetaan moo dàq ci ndaje. Kon pour ñun la page Kounkandé est tournée. Voilà, kon nag Abdou Khader, kontaan naa ci dalal bi nga ma dalal, di delluwaat rek di sant ak di gërëm mboolem waa Sénégal 7, commencé que sa kilifa ga sa kaw ba ci suuf, di leen ñaanal Yàlla dëgëral seen taxawaay ba ëllëg sax ñuy wax waxi télévision Sénégal 7. Yàlla na ko Yàlla def, te mérité ngeen ko ndax seen xarañteef ak seen bëgg réew mi. Yàlla na Yàlla dàqal réew mi seytaane.
Amiin, amiin.
Yàlla na Yàlla dammal laafu lobby homosexuel yi, lobby franc-maçon yi ak ñi bëgg a xajamal liggéey bu tedd bi fi Bamba, Maodo, Baye Niass Baye.
Amiin.
Yàlla na Yàlla ñoddi fanu suñuy kilifa diine te toftal ci wér. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi.
Amiin, amiin.
Làqal ñu Sénégal fu yàq yeggul. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yal na Yàlla nangu ñaan. Loolee di jeexal suñu daje bi nga xam ne ñoo ngi ko doon jotaay ak ki nga xam ne moo di Mame Matar Gueye. Ñu doon waxtaan ci actualité bi nga xam ni moo xew ci réew mi. Di leen fàttali rek ni mbas mi ba léegi ñu ngi fi, ñu continuer di respecter mesures barrières yi. Waaye itam comme ni ko imam waxee sànq, nañu delluwaat ci Yàlla, ñaan ko njekk, ñaan ko itam mu jëlee fa mbas mi. Yal na Yàlla jéggal ñëpp, yal na Yàlla wéral ñëpp ñi nga xam ñoo nekk ci hôpital yi, teg ñu loxo, may ñu jàmm, def ci poste dara. Ñu ngi leen di jox di jaje beneen yoon incha Allah bu ci Yàlla àndee. Jërë ngeen jëf.
En temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal.